Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu seet siwaat ki nga xamante ne mooy Alhassane Nouroullah, di koo xamante ne day yëngu ci li nga xamante ne mooy wàllum paj. Tey nag dinañ dugg ak moom ci ay points yu xaw a sakkan lool, daal di si waxtaan ak moom, faram fàccee ko bu baax a baax. Ay ca dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog mbokk ñuy seetaan, ñu daal di wéyal suñu waxtaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay bu baax, soxna si, du nuyu képp ku ñuy seetaan ci Info Réew Mi. Waa kay, di nuyu ñëpp te di ñaanal ñëpp jàmm.
Ay ca ginnaaw bi nga xamee ne nag sëñ bi nuyoo nuyoo bu am solo boobu, dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne rek mooy waxtaan bi. Sëñ bi, tey nag dañuy daal di ñëw rek ci li nga xamante ne fi ñuy njëkk a laal rek mooy wàllu ngóora, ndax gis nañ ne jamono ji bëri na loolu li muy sonal, surtout ndaw ñi. Dañoo gis ne léegi jamono ji ndaw ñi ñoo gën a am problème wu ngóora.
Waaw, loolu moom dëgg la. Moo tax ñun sax suñu vidéo yu bëri, lu ci ëpp dañuy wax lu jëm ci wàllu woowu. Te itam dem nañ ba ràññee ñu ci, ndax Yàlla dimbali nañu ci, jàng nañ ko, am na luñ ci xam. Te xëy na buñ ko faram fàccee tuuti, danañ xam ne lu ñu jàng la, parce que li nga jàng boo koy tari, nit ko bu ko déggee dina ko xam. Te itam boo ko waxee, kenn ku ne dana ci gis boppam. Waaw, loolu nga wax moom lu am la, ñu ngi ko gën a ràññee ci ndaw ñi. Te mi ngi njëkk ci ndax borom xam-xam yi nga xam ne, ndax boo xoolee ci am na ci téere xam-xamu arab yi ñoo xam ne ñu bëri ñuy jàngale lu jëm ci wàllu néegu sëy ak tamit di wax ci ngóore góor. Am na ci borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ne ci ñuy jàngale ci loolu, góor war na mën a dund ba am 76 ans, lu mu ndaw ndaw ba am 76 ans, mën na ko sax ëpp. Mu ne waroo am benn problème ci wàllu ngóore. Kon moins de loolu, bu fekkee judduwaale woo ko, moins de loolu soo ko amee, kon wéroo, dañ laa war a faj ci góor. Te yooyu màndarga yi wane ne te yooyu tamit dañu wax ne yii la, maanaam bu fekkee dal na la, du yoon fekk amoo année yi ñu la wax te judduwaale woo ko. Yooyu mooy lan? Mooy góor bi sëy di gaaw a daanu, ak góor bi nga xam ne dafay yëg boppam dem ba tiim soxnaam wàccaat, ak góor bi nga xam ne gis na ne moom ci boppam dëgërut, mbaa ndoxum man yom dafa woyof. Màndarga yooyu wax nañ ne du yoon ci góor mu di ko teel a dal te amul at yi ma la wax. Waaw, kon képp ku mu dal rek ci yii ma wax nga di ma dégg, xamal ne li ñuy wax feebal dikkal na la, maanaam tële ci jigéen dikkal na la. Waaw, loolu mas naa faj benn nit sax di ko wax, mu ñëw ba fii. Bi ma ko waxee ne ko ah, fekk mu feebar, ma ne ko: "Sëñ bi day, man ci li ma jàng dañ ni képp ku amul moyen de at yi ma la wax, loolu warulaa dal." Mu ne ma: "Li nga wax de dëgg la, ndax sama papa am na 80 ans te mu ne ma am na doom, ngénte na yàggul." Waaw, kon xam nga loolu wér na. Léegi nag dafa bëri ñu muy dal ay 19 ans, ñu am 19 ans sax da leen di dal, te loolu du yoon. Te loolu bëri na ay conséquences yu koy waral. Toujours nag ma jàngale ci wax ci, maanaam bokk na ci li ci njëkk mooy lekk yi nga xam ne ñu ngi koy lekk te baaxul. Maanaam dafa bëri lekk yu ñu lekk, mu ngi am ay points yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo te ni ñu koy defee baaxul ci suñu ñam yi. Damay bañ a tudd di publicité moo tax, waaye ni ñu koy defee ci ñam yi ñuy lekk dafa ëpp. Waaw, deuxièmement bi mooy bouillon yi ñuy jëfandikoo, ndax xam nga boo demee fi ne li ñuy wax xar pour nga tàpp ko ba dootul doon góor, fi ne li ci gën a gaaw, am na ci bouillon boo xam ne damay bañ a tudd turam di ko publicité, boo ko xoojoon léegi rek ci potu ndaa def ko ci, jox ko ko mu naan rek, bu amee une heure de temps rek dootul mën dara ci moroomu xaram mu jigéen. Te ñun ñu ngi ciy utiliser bañ juddoo ba léegi ñu ngi koy utiliser. Waaw, nga xam ne kon baaxul. Waaw, nga xam ne kon bokk na ci. Deuxièmement bi, maanaam di sangu ngay saw ci biir sangu bi, kooku moom baaxul ci góor, baaxul ci jigéen. Waaw, ndax de un dafay tëj sax ki nga xam ne mi ngi koy def, dafay tëj wërsëgam. Waaw, te itam day tax am doom du ko yomb. Ñetteel ba, dafay wàññi ngóoram moom ku góor gi. Waaw, kon sangu ba yàgg ci biir sangu mi ngay saw baaxul. Ñetteel ba mooy ñi nga xam ne dañuy def li ñuy wax masturbation te olof di ko wax.
Waaye dama déggoon ñuy wax ni sangu di saw ci biir sangu bi day toj lépp lu mu fekk sa yaram, muy liggéey bu bon.
Bëri na lu muy def, dama la ko junjal rek. Maanaam nee naa la li ci gën a garaaw mooy dafay tëj wërsëgu nit ki.
Ba dootul am, day umu. Ñaareel bi, daf koy tëj ci wàllu am doom, moo xam ku góor la ki koy def wala jigéen. Ñetteel bi mooy dafay wàññi ngóoreem, dégg nga. Te tamit dafay toj gàllaaj comme ni nga ko waxee, ak yeneen ak yeneen sax yoo xam ne dañuy bañ mu yàggal ñu fi rek, yoo xam ne baaxul. Kon loolu itam baaxul. Ak ki nga xam ne dafay sëy ba yàgg, ci biir sëy bi mu sëy ba yàgg rek, maanaam daanu, ngeen baal ma ci waxin bi, daal di pare rek jël potu ndox, surtout bu sedd, naan ko. Kooku moom, góor bu koy def léegi tey dootul mën dara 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 ci soxnaam. Ak góor bi nga xam ne dafay def li ñuy wax masturbation. Masturbation moom dafa bëri léegi ci góor ñu koy def, te ñu bëri topp seen bànneex moo leen ko yóbbee. Te loolu conséquences yi ci nekk dafa bëri. De un, maanaam si diine l'islam nangu ko. Képp koo xam yaa ngi julli di woor, te lépp lu l'islam tere nga bàyyi ko, na nga ci boole masturbation nga bàyyi ko bu dee yaa ngi koy def. Waaw, ndax diine bi nangu ko, ndax l'islam dafa wax ne képp ku koy def mi ngi mel ne yaa ngi sëy ak mala, maanaam xar wala fas wala bëy, te nee na loolu xaraam na. Te suñu borom wax na ne képp ku koy def, bu ëllëgee yawmal xiyaam bu ñu lay àtte ci kanamu mbindeef yépp, sa loxo yi nga ko doon defee la ñuy ëmbal, maanaam moom la ñuy biiral ñëpp di ko gis. Kon xam nga ne araam na. Waaw, kon de un, l'islam tere na ko. Deuxièmement bi, dafay wàññi ngóore góor, maanaam dafay dem ba ku góor ki dootul nekk góor. Te itam dafay dem ba dafay wàññi awraam, maanaam awraam bu rëyoon dafay dem ba day tuuti, wàññi ko. Bëri na tey ñoo xam seen awra tuuti na, ndax man li may wax ñeme naa ci, ndax xam naa ne ñi may wax ñëpp daañu ci gis seen bopp, daañu ma seet si. Maanaam day dem ba seen ngóore dafay wàññi ko, mel na bu xale. Te ñetteel bi, dafay dem ba dootuñu yëg bànneex. Waaw, dootuñu yëg bànneex ci sëy. Loolu sax moom, ñi nga xam ne dem nañ ba egg ci dootuñu yëg bànneex, maa ngi leen di may ñu wut fruit bi ñuy wax pomme, moo xam góor la wala jigéen, pomme rouge. Waaw, bu dee jigéen a, guddi gu ne na ciy lekk benn. Léegi tey buy sëy borom kër dana yëg bànneex ba macha Allah, ndax am na jigéen ñoo xam dañuy yegg foofu. Waaw, pomme rouge. Am na ci tamit góor ñoo xam dañuy sëy te duñu yëg bànneex, nañ wut pomme rouge, mais deux lañ ci lekk ñoom par guddi. Su koy def léegi tey muy dem ba day yëg bànneex. Loolu entre parenthèse la woon rek. Waaye li nga xam ne mooy mballu moom, te olof tubaab di ko wax masturbation, kooku moom góor bu ko ci bàyyiwul, loolu moo lay dal. Te da nga dem ba li ñuy wax prostate daf lay dikkal, infection prostate, maanaam daf lay teel a dikkal. Te loolu ñu ngi ko xamee ci ku nekk mag en général. Léegi moom day dal sax ay xale. Waaye loolu macha Allah dañ doon wax rek conséquences yi koy indi. Ñetteel bi mooy sëy bu bëri. Maanaam gis nga sa soxna lew na la, waaye bu mu tax nga jàpp ne maanaam bés bu nekk da ngaa war a sëy ak moom. Ndax jigéen ñi ñoom loolu lañ bëgg, ngeen baal ma, ndax borom xam-xam yi jàngale ci loolu dañoo wax ne góor ak jigéen nii lañ mel. Nee na jigéen lu mu gën a jëm mag di gën a bëgg sëy, di ko gën a mën a dékku, di ko gën a mën a tenir. Dégg nga, góor lu mu gën a jëm mag di gën a tële ci jigéen. Waaw, maanaam di ko gën a, maanaam mu koy gën a génnele ko. Kon bokkuñu ci, te ñun daf ñuy wàññi, mais ñoom daf leen di jariñ. Fi ne da ngay gis jigéen boo xam day tuuti, su amee jëkkër ubbeeku. Nga xam nga gis jigéen boo xam demoon na ba màggat, mais su amee jëkkër commencé rajeunir. Ñoom daf leen di jariñ ku jigéen ki. Donc kon bokkuñu. Comme ñun nag daf ñuy wàññi, te na ma Yàlla jégal, bëri na ñu teel a faatu, sëy bu bëri moo leen ko teg. Sëy bu bëri, ndax sëy saa boo ko defee, maanaam dafay yee sa sidit yépp. Te am na sidit yoo xam ne tamit dafay dagg ci doomu aadama bi. Waaw, maanaam yoo xam dafay dagg jëm ci doomu aadama bi. Moo tax ñu soxla ci góor mu néewal ko. Moo tax boroom xam-xam ñu bëri wax nañ ci. Waaye li gën a yomb te gën a gaaw, boo demee ci téere bi ñuy wax Xuratul Ayni, te sëñ Souhaïbou bu Mbàkke bind ko, bu sëñ Tuubaa, dégg nga mu ko ci wax. Biñ koy laaj yan moo gën a gaaw ci gàttloo fan, lim ci njëkk a tudd mooy sëy bu bëri ak naan sàngara, dégg nga, ak lekk reesul nga lekkaat teg ca. Waaw, ne yooyu la préciser na ñu gën a gaaw ci gàttloo fan, ñu gën a bon ci santé. Mu ne li baax ci góor, nee na li gën ci moom ba gën ci moom moo nee na su ko mënee semaine bu ne mu def ko benn yoon. Su ko mënee sax dëgg-dëgg te mën ko te soxnaam nangul ko ko, mu di ko def 15 jours yu ne benn yoon. Kooku moom ku koy def di nga yàgg ak sa ngóore, te tamit di nga wér. Waaw, waaye bu fekkee topp nga sa soxna, lew na la rek, tax boo tollee ci sa diggu ndaw di nga ko mën. Waaye imaginal tey boo ko doon, maanaam tey jii sa ndaw, sa góor dëgg, sa doole boo ko waroon a garder ci maanaam ci 40 ans wala 50 ans, ci bi nga koy mën, maanaam yaa ngi koy garder ci 10 ans rek lay yem. Li ci des lépp doo ci mën a dara. Moo tax bëri na ñu teel a tëlee naan ah damaa teel, fekk ni ñu doon consommer seeni soxna la, parce que lépp loo gis dafa am nu ñu koy consommer. Loolu itam bokk na ci waa luy waa kay luy wàññi ngóore.
Ba tax na balaa ñu leen doon wax ci li koy faj, ñu wax leen njëkk li koy waral ba noppi. Waaw, ak lii nga xam ne am na ñu ko bëgg, maanaam am na ñoo xam dañuy tëdd ak seeni soxna ñuy foowe seen awra. Dëgg la, ndax parce que l'islam sax dafa wax ni sa soxna balaa ngay jot ak moom na nga foo ak moom ba yëg sa bopp yéen ñaar. Waaye dañ ne loolu bu mu bëri, bu mu bëri ci ñun ñuy faj, dañ ne bu mu bëri ndax dafay teel a tamit wàññi dooley góor. Waaw, li maa ngi jéggalu ci waxin loolu lépp, dañuy jàngale ak wax conséquences yi koy waral, ndax nit ki boo ko ne mën naa laa faj, da nga koy wax jàngoroom ba laal ko, moom ci moom dana nangu ne mën nga ko faj ba mu nangoo ñëw ci yow. Looloo waral leeral yi rek. Su ko defee yooyu moom bokk na ci koy faj ci tënk, ëpp na ko sax, bokk na ci koy waral ci tënk, waaye ëpp na ko sax. Su ko defee ku mu dal nag, incha allah bu ñu seetsee ñun am nañ ci ay garab yu kéemaan yu doy waar yoo xam ne daanaka léegi ñu ràññee ñu ko, comme lu mel ne sunu garab bi ñuy wooyee xuwa. Xuwa kii man maa koy defar, man maa koy defar. Boo xoolee sama tur ci nekk ak yëpp, def nañ ci mode d'emploi bi ni ñu ko liggéeyee ak li muy jariñ. Ni nga koy gisee nii, am na boo xam ne poudre la, am na boo xam ne pommade la bu ñuy maase woo. Moom xuwa bi nga gis moom dafay yokk li ñuy wax awra, dafay yokk awra sa sexe ku góor. Deuxièmement bi, dafay yokk dooley góor. Troisièmement bi, li ñuy wax éjaculation précoce, maanaam gaaw a daanu, daf koy dindi ci góor. Kii moom amul demal maa ngi ñëw, ku ko essayé rek moom ci saa si di nga gisal sa bopp. Ñun moom ñeme nañ koo joxe fu nekk, te ñu ngi ko liggéey à base de plantes yi nga xam ne fii lay saxe ci réew mi ak ay aaya Alxuraan. Fi ne ni nga koy gisee 313 ayatul kursi bi ñu koy defar, jàng nañ ko tëfle ko ci ak yeneen aaya Alxuraan yoo xam ne dama koy nëbb ndax du lépp la ñuy wax, yoo xam ne mi ngi ci biiram. Muy kon lu wóor, ndax Alxuraan lépp lu ci wér rek wér na. Nga xam ne moom képp ku nu ko jox, moo xam sunguf bi la, moo xam lii bi ñu naan, moo xam bu pommade bi la, macha allah, bu dee loolu lépp lu jëm ci wàllu ngóore moom dal na la, daf koy faj. Waaw, même ki nga xam ne sax dafa dem ba doon mag yor yat sax, am na nuñ ko koy joxee moom mu jël ko, parce que ku nekk dafa am nu mu koy jëlee. Ki nga xam ne moins de 40 ans la, am na nu muy utiliser garab gi. Ki nga xam ne am na lu ëpp loolu, am na nu mu koy utiliser. Waaye ku mu ci mën a doon, boo ñëwee ban consulte la ba xam nan nga ko war a jëlee ba wax la ko, incha allah boo ko jëlee di nga ci yëg sa bopp te dana la faj, dina la traité ba nga faj. Mais nag day fekk nag su boobaa après bu dee da nga doon def masturbation wala nga doon sëy lu bëri wala nga doon lekk lekk yu baax yooyu yëpp nag nga arrêté ko. Ndax nag neewuñu da duñ la garanti ci jox la sunu garab ba pare nga continuer di def li nga xam ne moo lay teg feebar, loolu duñ ko wax kenn. Waaw, su ko defee daal noonu la demee ba nga xam ne kii moom faj nañ ci ku ne. Ah, du ma ne ñëpp la de, waaye dem mën naa ne bu doon 100 la, bu doon 100 la, mën naa ne 80 personnes yëpp faj naa leen ci moom. Maa ngi ciy dem di ko yóbbu Europe, di ko yóbbu ci réew naar yi, di ko yóbbu fu ne, te macha allah wax dëgg yàlla ñu ngi ci am ndam. Waaw kay.
Ayca, kon bu ñu jógee ci li nga xamante ne mooy wàllu ngóora bi rek, dañuy ñëw ci li nga xamante ne tam lu am solo la, muy hémorroïde. Moom tamit mu bëri lool jamono ji lu muy sonal nit ñi, ñu bëri di gis ñoo xam ne da leen sonal lool. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, hémorroïde moom itam nekk na lu doy waar, nekk na loo xam ne xëy na ñun xaw nañ ko woyofal. Waaye hémorroïde day faat sax nit. Waaw, day faat sax nit, te dana dem di jàpp nit di ko jeexal, di wàññi. Te hémorroïde, fajkat yu bëri ñi ngi wax hémorroïde, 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 waaye xamuñ ne hémorroïde dafa bëri ay façon. Ñun biñ ci gën a ràññee rek mooy biñ naan am na picc ci suuf wala biñ naan mi ngi ci biir. Waaye hémorroïde dana am ba ci ay wee, dana nekk ci wee. Hémorroïde dana dem ba nekk ci bët. Ñun yooyu yëpp dañ koy xam. Waaw, bañ ko xamagul nag mosuñu cee wax. Fi ne même ku ma mos a woo sax ne ma hémorroïde, garabu hémorroïde, dama lay wax loolu du sama espèce, mais damaa dem gëstu ji ko, ndax man fii may wax ak yow ba tey maa ngi gëstu, maa ngi jàng. Waaw, ndax li may def nii dama ko bëgg, defuma ko ngir toog bëgg ci dara rek. Dëgg la, dañuy liggéey, waaw, waaye amour la boo xam ne dafa nekk ci man, moo war koo defit nag di ko def, ndax juddoo ci askanu sëriñ, nàmp ci, fekk samay waajur di ko def, yemuma foofu, ma dem jàngi ko nag, macha allah, ba xam ko, ndax 20 ans laa ko jàng, te tey jii ba tey jii maa ngi continuer te di jàng. Waaw, kon moo tax toujours ñi ngi gëstu ngir gën a xam li ñuy jox nit ñi lan la ak naka la leen di def. Te lépp lu ñu jox doomu aadama bi fekk nañu utiliser nañ ko, jàng nañ ko ba xam naka lay mel. Moo tax dañuy ñeme ci liñ lay jox. Ba tax na garab bi hémorroïde lay faj, waaye hémorroïde bi nga xam ne mooy comme bi yi ma la wax, ndax am na hémorroïde yoo xam ne mi ngi ci weex, gis nga ko, ku ko xamul mënu ko faj, bi nga xam ne mi ngi ci bët ak bi nekk ci suufu nit ki ak bi nekk ci biiru nit ki. Kii nag yépp lay faj. Boo xoolee lii pot la, pot bi sunguf moo ci nekk, ñun ñoo ko defar. Waaw, sunguf moo ci nekk. Sunguf bi ku ñu ko jox moom Bu dee hémorroïde bi nekk ci biir, maanaam interne, moom la ñuy wax hémorroïde interne. Boobu nag ku mu dal, mandarga yi nii lay mel. Maanaam da ngay gis su lekkee du gaaw a rees, te tamit da ngay gis mën naa lekk fii ba suba biir bi def ngelaw, muy dem toilette. Su demee toilette du génn dara, ngelaw kese lay génn. Boobu mooy hémorroïde interne. Waaw, kooku bii moo koy faj. Su boobaa dañ lay jox lii ne la, waaye nag bala ñu la ko jox dañ lay consulter, ndax bu ñu la consulter daan xam ñaar yëpp nga am, ndax am na ñoo xam dañuy am ñaar yi, am ñoo xam benn rek lañ ci am, maanaam bi ci biir wala bi ci bit, maanaam interne wala externe. Bu mu ci mën a doon rek, ñun bu ñu la consulter daañ ko xam. Su ko defee, bu dee ki am bi ci biir, maanaam dañ koy jox bii, ne ko nag mu di ko tibb ñaari kuddu, benn kuddu mu baxal ko 1 litre d'eau ba mu ñor. Su ñoree mu segg ko, parce que sunguf dafa am bu ñu war a joxe pour ñu naan ko directement, parce que boobu day rees. Loolu il faut nga jàng sunguf tamit soo ko xam. Am boo xam ne waruñ koo naan directement, il faut ñu segg ko, parce que boobu du rees. Kooku moo waral ñun ñuy joxe sunguf nañ xam bu baax li ñuy joxe. Moo tax mbirum xam-xam du caaxaan. Maa ngi avertir sama mbokk yi yëngu ci wàll yi, loo xamul rek bàyyil, mais loo xamul nga di ca wax bay lor askan wi, loolu àq la, te ku dee di nga ko lay ak sa borom. Fi ne am na ñuy joxe sunguf te xamul ne sunguf bi ñuy joxe nit ki waru koo naan, day dem ba indil ko problème mu rein, waaw, mooy insuffisance rénale, xam nga moom la ko tubaab di wax. Su ko defee sunguf bi nag moom waruñ koo naan directement, dañ ko war a segg. Waaw, su ko defee buñ ko seggee ba dindi naxit yi, soog ko def nag ci butéel di ko naan kaas suba, kaas ngoon. Une semaine laa la may, hémorroïde bi nekkoon ci biir dafay daj. Kooku moom ku weddi rek ñëwal essayé. Bu fekkee ne ñaar yëpp la am nag, dañ lay jox bii, ndax hémorroïde interne laa la wax, mooy bi ci biir, mooy bi def ballonnement nit ki, ak hémorroïde externe. Bu dee externe bi mooy biy def nit ki bu demee wanag mu dem ba egg ci di gis deret, mais commencement bi, début bi dafay yëg, day sentir benn picc ci suufam. Waaw, kooku commencé naa ñëw. Su boobaa nag liquide bii lañ koy booleel mu jox ko ko. Lii ngay gis diw la, mais ñetti façon diw yi ñu composé la, duñu ko wax nag diw yi lan la, te jàng nañ ci ay aaya Alxuraan. Kii da koy diw rek ci suufam fii muy daj picc bi. Une semaine laa ko may, picc bi dafay seey, day doñ carrément une semaine te dootul ñëwaat nag. Li ci gën a garaaw, ndax hémorroïde am na ñu koy faj muy ñëwaat, muy parce que comme karaw la mel, day sëq di ñëwaat. Loolu xëy na ku nekk ak fa sa xam-xam toll, waaye ñun bu ñu la joxee suñu bos dootul ñëwaat ci kàttanu Yàlla, ndax nee naa la lépp lu ñu defar base bi Alxuraan la, te Alxuraan nag moo gën a dëgër lépp, wéeruwaay la boo xam ne moo gën a dëgër lépp. Nga xam ne garab ki moom macha Allah ci wàllu hémorroïde noonu lay demee. Waaw kay.
Da nga wax léegi sa biir wax muy hémorroïde bi nekk ci ay we ak ci bët boobu, nan la ko nit ki mën a xamee?
Waaw, loolu nag moom mbirum baatin la, waaye boo ko jàngee ba jàng, boo xoolee nit ki rek da nga xam. Fi ne am na sax ñoo xam ne ñu ngi ci àll bi, ñoom boo eggee dañ la koy daggal nii, dindil la ko, teg ko nii, di la ko wan, te pourtant doo ko sentir, doo ko gis. Waaye ñun au lieu ñu koy dagg nag di loolu, parce que wóorul affaire u bët, parce que ñi ma lay wax noonu ciseau lañ koy dagg, ciseau nii rek la ñuy def nii rek ci sa bët, def nii dagg sa wee, ñu génn ko nii dagg. Xam nga même ba ci hémorroïde bi ci suuf sax ñoom dañ koy dagg ak ciseau direct. Am na ci àllu Saalum bi boo fi demee, am na fi, ni ma la wax lu leer la. Waaw, waaye boobu wóorul. Waaw, wóorul, ndax mettit bi ak ciseau mën naa am infection lu ne. Ñun liñ lay jox dafay seey rek ci biir. Tant que yaa ngi naan garab gi dafay seey ci biir, moo xam bi sa bët la, moo xam bi ci say wee la, moo xam bi ci sa suuf. Waaw, dafay seey ndax dafa ànd ak mbirum Alxuraan ci biir. Waa kay, incha Allah. Waaye ñun buñ la xoolee rek, ñun dañuy xam ban hémorroïde nga ci am. Waaw, incha Allah.
Dañuy ñëw rek ci li nga xam ne tamit mooy ubbeeku. Waaw, ubbeeku dañuy faral di dégg nit ki dafa tëju, dafa umu, ubbeeku.
Waaw, ubbeeku moom lu am solo ci nit la, parce que tey nit mën na am sax lu rëy ba ñëpp di ko ñee, waaye ak ñàkk ubbeekum dana egg ci mu dem ba loolu wala boog kenn du ko soxla wala kenn du ko jariñoo. Moo xam jaaykat la, moo xam waykat la, moo xam mbër la, xam nga, moo xam ko am entreprise la, lu mu mën a doon rek na am ubbeeku. Maanaam moom la arab di wax fatxu. Fatxu dafa am solo ci lépp. Gis nga saw nit ki bu yaramam neexee, maanaam ubbeeku, lu mu yóotu jot ko. Maanaam au lieu muy dem loolu sax di ko wuti, loolu moo koy wut si. Moo xam ba ci biir nit ñi, da ngay nekk ci barab sax, da ngay gis nit ñee ñëw pour bëgg a amanteeg yow affaire, bëgg a liggéey ak yow wala bëgg a jaxasoo ak yow. Dégg nga? Te tamit ni nit ñi sonne ci wuti dara, yow doo ko ci sonne. Maanaam loo jublu rek Yàlla da koy leeral. Moo tax ubbi ko am solo. Waaw, te bëri na tey ci moment yi ñoo xam ne dañuy am dara réaliser ba liggéey lu rëy, waaye du mën a avancer. Loolu ak tëju la. Am ñoo xam ne tamit dañuy def lu ñu laal rek du dem, du dem.
Pourtant dañuy am, mais luñ kii rek du dem. Loolu ñàkk ubbiku la. Waaye ubbiku moom, macha Allah, am nañ ci ay mbir yu am solo, ndax ñun luñ la wax rek dañ la gis nga li nga gis ab parfum la boo xam ne dañ koy liggéey. Parfum bi nag yombul, moom wàllu ubbiku rek moo ko tax a jóg ak bayra. Waaw, kii moom dafa gaaw lool ci wàllu ubbeeku. Maanaam tey bu fekkoon dañu sañ a garanti, maanaam du ma garanti, mais dama la bëgg a wax ne bu ma sañoon a garanti, tax nag jaam day yem fi ko suñu borom yemloo, ndax li ñu ci li ñu nekk di yëngu ñaan la. Kan la ñuy ñaan? Yàlla. Kon sañ ñoo taxaw lu place doomu aadama. Waaw, ndax dafa am loo xam ne Yàlla moo ko moom. Waaye bu fekkoon na sañ nañ ko, maanaam sañ a garanti, dañ koy garanti, foofu laay waxee. Mais fi li ma bëgg a wax dëgg-dëgg rek mooy ñeme nañ ko, wóolu nañ ko. Lii daal ku ñu ko jox sëñ bi nga toqal ko ci ndox, am na sunguf su muy àndal, moo nekk nii. Sunguf si ngay gis nii garabu guy la, maanaam boo xam ne nit daf ci yéeg ba daanu faatu, ak garabu daqaar boo xam ne nit daf ci yéeg ba daanu faatu, ak garab boo xam ne nit daf ci làqatu woon di dem toilette. Ñetti garab yooyu la ñu composé. Xam nga yooyu yombul, moom la ñu composé def ko sunguf nii. Chaque parfum bu nekk sunguf bi lay àndal. Boo compee ci bi, comp ci bi, def 3 fan, 3 fan boo ko sangoo di nga commencé gis. Jour yi njëkk yi da ngay commencé, maanaam ci bis bi nga koy sangoo guddi lay doon, te itam ñetti yoon nga koy sangoo ci même instant bi. Maanaam da ngay sangu dem toog ba fendi, dem sanguwaat toogaat ba fendi. 3 fan laa la may, di nga commencé gis résultat, insha Allah, ci kàttanu Yàlla. Waaw, te moom laa la wax ne bu ma sañoon a garanti dama koy garanti, waaye xëy na ñaan moom mbirum suñu boroom la, da nga ci yem fan la ci yem loo rek. Waaye sañ nañu wax ne nag wóolu nañ ko, ndax dañ ko gëstu defal ko ay nit nag ba tàyyi, nga xam ne moom ci wàllu ubbiku moom, macha Allah, lu nit tëju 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 ci wàllu wërsëg, boo ñëwee buñ la ko joxee dana am solo, ndax ñi ngi ko liggéeyee ak ay aay yi nga xam ne dafay yëngu ci fatxu yëpp, aay yi nga xam ne yëpp ci fatxu la te nekk ci biir Alxuraan, maanaam muy ubbeeku, moom lañ ko liggéeyee. Waaw, incha Allah.
Mu mel ni ubbeeku soreyowul li nga xam ne mooy bayre.
Waaw, mooy bayre, parce que ubbeeku moom boo ko amee di nga pour nit ñi dañuy soxla jëflanteeg yow, macha Allah. Waaw, incha Allah.
Bu ñu jógee ci loolu nag, du ku wax ubbiku wax li nga xamante ne mooy bayre, di nga wax li nga xam ne mooy muslaay.
Waaw, muslaay moom boo amee bayre mbaa nga am ubbeeku te amoo ko du baax. Te muslaay sax képp kuy dox ci àdduna danga ko war a am. Waaw, ndax ci misaal jamono ji mu tëdd noo xam ne heure boo jugee jëm ci kanam rek nga commencé am ennemi yi commencé jóg. Waaw, maanaam boo amul dara jëmoo fenn, kenn du la soxlaa laal, mais heure boo commencé jug jëm ci kanam rek nga gis ñu commencé laa xeex. Waaye dañu wax ni bul def lu bon, mais fexeel ba ku la laal dana xam ne kii du ko ñuy laal. Waaw, nga xam ne wàllu muslaay moom yor nañ ci yu garaaw, ndax muslaay moom bi ci gën a garaaw te gën cee fort mooy bi ñuy liggéeyee ci tabat yadaa. Fi ne tabat yadaa lépp lu jëm ci wàllu xeex, maanaam ku la laal mu fayu sur le sang, amul xaar. Tabat yadaa ci gën a garaaw. Am na nu ñu koy liggéeyee ci biir, boole kook benn aaya bu ñuy wax sayas laa naaram, am sunguf suñ ko liggéeyee boo xam ne garab gi dafay saxe ci armeel. Dañ koy tënk rek pour wax ne lu wér la, waaye dañuy nëbb yi ci des. Gis nga sunguf soosu bu ñu ko liggéeyee ba pare, maanaam dañuy jël ay xal yoo xam ne day tàkk, ñu boole ko sunguf si, dëbb ko dëbb ko ba xal yi fay ci sunguf si, dëbb ko ba mu mokk. Sunguf soosu boo koy sangoo, maanaam paaka nga koy tibbee di ko def ci ndox mi di ko sangoo. Soo ko sangoo ba pare tamit dañ ne la nga génn tuuti ay nit gis la. Boo ko sangoo, ku la bañ, ku la bañ dee, képp ku la liggéey dee. Te itam ku la yéene lu bon rek mbaa mu wax ci yow lu ñaaw rek, Yàlla xam na ne dana feebar, te feebar bu dul wér lay doon. Waaw, moom wax dëgg Yàlla muslaay gënu koo kawe. Te da nga mucc ci accident, da nga mucc ci kaso, da nga mucc ci làmmiñ yi gën a bon, ndax làmmiñ yi ay catégorie la. Fi ne am na làmmiñ yoo xam ne kuñ tudd dootul baax la ba faw, waaye moom dalay def nga mucc ci, ndax am na làmmiñ yoo xam ne ku xas ba jàpp sëriñ mënatu ci dara, xanaa Yàlla mi ñu sàkk. Waaw, waaye dala moom dala ciy musal. Da nga mucc ci ayu noon, da nga mucc ci coowal nguur, da nga mucc ci coowal àdduna. Maanaam muslaay la daal ci gàttal. Te muslaay doomu aadama buy dox ci kaw suuf bu ne war na ko am, maanaam buy mucc, ndax fi ngay dem xamoo, xam nga liy ñëw mënoo koo gis. Donc amal loo xam ne nag lu ñëw bàyyi la fi. Waaw, gannaaw Yàlla lu ñëw bàyyi la fi. Waaw, waaye muslaay la boo xam ne daal xanaa ci lenn rek la mënta mucc, muy faatu. Faatu moom képp ku ko war a def dina ko def, waaye lu dul loolu kenn du la ko mënal ci kaw suuf. Waaw, te lu dul Yàlla itam du mën ci yow dara. Sëriñ lu mu foor foor Ak mbind sëriñ lu mu am am doole du mën ci yow dara. Loolu moom lu wér a wér la ci sunu muslaay boobu, incha Allah.
Xam naa ne rek duñu tëj te laajuma la li nga xamante ne rek mooy sama mbokku jigéen ñi nga xamante ne ñoom amuñu borom kër, bëgg nañu borom kër te mënuñu koo am, yàgg nañ toog ay at di ut borom kër, mënuñu koo am. Ñan lan nga leen di baaxee?
Waaw, loolu xam nga wàllu tëju tëju da koy def, wàllu li ñuy wax àndandoo itam da koy def. Gis nga nag, àndandoo moom képp koo gis muy dox ci kaw suuf am na ko. Waaw, boo déggee ñu naan àndandoo, maanaam dafa àndandoo ci ni mu ko mën a misaale mooy rawxaan. Te rawxaan day dem ba egg fu lu ñuy wax déréglé, maanaam déréglé ci ni ma ko mën a waxee ñu dégg ko. Lan moo koy déréglé loo? Maanaam sarax. Gis nga, moo tax Yàlla ci boppam moo njëkk a digle ñu fonk sarax. Sarax moom dafa bëri lu mu mën, day defar, day dindi yàqu-yàqu, day musle. Moo tax ñu fonk sarax. Léegi nag ñenn ñi ñuy préciser di leen wax da ngeen a am àndandoo, dañoo dem ba du ñuy def sarax seen ànd, ndax àndandoo sarax lay dundee. Te nit koo gis am na rawxaan, am na biddéew, maanaam am na àndandoo, am na étoile. Su ko defee léegi nag étoile bañ la booleel la koy la muy dundee mooy sarax. Moo tax loolu daañ defaat vidéo ci yéen incha Allah pour gën a leeral ci wàllu sarax. Ndax sarax it sëriñ saa ngi ci lor nit ñi te xamuñ ko. Ndax fi ne bëri na ñuy nga ñëw ci nit rek mu ne la saraxel nangam, fekk nit ku nekk dafa am saraxam, âge bu nekk dafa am saraxam, moment bu nekk dafa am loo war a saraxee, aajo bu nekk dafa am loo ca war a saraxee. Sëy bu fekkee ne yow yaa ngi war a saraxe soow, ñu saraxe loolu dugub, lor nañ la. Bu fekkee ne waroo saraxe bëy, ñu saraxe loolu bëy, lor nañ la. Loolu lépp dafa mat a xam. Ñi koy wax te xamuñ ko ñu bàyyi. Ndax fi ne tey bëri na koo xam ne tey mbiram daan na dox nii, mais day ñëw ñu wax ko sarax bu mu warta def rek, mu jaara fa sax foofu tëju, mu jaara fa découragé sëriñ. Moo tax loolu lu mat a ràññee la. Daañ defaat beneen vidéo ci yéen wax ci. Su ko defee rawxaan day dundee sarax. Su ko defee loolu itam bu nit ki ñëwee ci wàllu am jëkkër, bu ñu ko waxee ba ñu xool ko ba xam rawxaanam lan la soxla ci ay sarax, ñun daañ ko ko wax. Bu ñu paree am na ñaan bu ñu koy defal, maanaam dafay am fatxu ci ubbeeku ci maanaam ci am borom kër. Am na aussi crayon yu ñu ciy defal, maanaam pastel yi ngeen di pasteloo di ko def ci seen bët yi. Ñun am na lu ñu ciy defar loo xam ne buñ ko defaree ba pare ba moccat ko jox la ko, feek yaa ngi koy pasteloo am jëkkër dana yomb. Même ki am jëkkër sax di ko pasteloo, borom këram dafay xëy di ko gën a bëgg, macha Allah. Waaw, tey jigéen bu nekk loolu lay ñaan. Waaw, su ko defee loolu moom bëri na lu ñu ci yor. Xëy na waxtaan bi moo dul xaj lépp ci même jotaay bi. Waa kay, waaw.
Ay ca sëñ bi nag, xam naa ne it waa bitim réew namm nañ la lool. Kañ ngay bougé waat rek dugg fi nga xam ne mooy bitim réew? Baaxee leen si yu baax yi nga yor.
Waaw, ñoom laay tàggatoowee sax di leen wax ni maa ngi waaj, ndax moom daanaka mi ngi bëgg a mat at. Décembre daaw laa fa gëj, te man at mu ne 3 mois yu ne daan naa at 3 mois yu ne doon naa dem bitim réew. Fan yi nag laa fa xaw a gëj, demoon naa fi Dubaay fan yi. Waaye nag Europe nañ ma séntu, maa ngi waaj incha Allah pour war a ñëw defaat ak ñoom na ma daan def ak ñoom ci ñu gis ma incha Allah. Waaye teewut nag ku ñu soxla pour l'instant boo ñu jokkoo ak yow rek ñun, ndax saa su ne suñu yónnee suñu ay mbir ci bitim réew, Amérique, Europe, Japon, fu ne ci àdduna bi. Waaw, su ko defee ñu waajal ma bu ñu gàmmoo ba noppi incha Allah maa ngi waaj pour ñëw foofu ci yéen incha Allah, ndax ñoom moom Yàllaa mu boole ak ñoom, macha Allah. Waaw, may ñaan loolu tamit Yàlla gën koo dëgëral incha Allah.
Ay ci xam naa fi ñuy tëjee rek nag mooy benn actualité rek boo xam ne gis nañ ko fan yi, muy suñuy doomu réew, ay doomu Sénégal yoo xam ne dañoo jógoon ngir dem bitim réew. Mu mel ni jamono ji jeunes yi bëgg a tekki jaral na leen lu nekk, ndax dëkk bi metti gu mu metti. Am si sax ñoo xam ne seeni waajur sax yëguñu woon ne ñoom ñu ngi dugg ci gaal yi, ba ñu si bari ñàkk si seen bakkan. Lan nga ci mën a wax tey suñu jeunesse réew?
Waaw, man nag loolu moom dama ko contre. Loolu moom dama ci soññi ñi koy def. Gis nga wërsëg moom, li ci sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon rek, daf ni nee na wërsëg maanaam moog dee ñooy am, bis bu waree ñëw day ñëw, ak fu mu la mënti fekk ak ci nu mu la mënti fekkee. Moo xam ngay nelaw la, moo xam ngay sangu, moo xam nga nekkoon ci lu mu mën a doon, li nga war a jot boo ko war a jot dala fay fekk. Waaw, dee itam noonu la mel. Waaw, misaal na ko ba ni sax gaynde li muy rag raglu raglu raglu, wërsëg même bu newoon ci jëwu gaynde, boo ko waree jot di nga ko jot ci jëwu gaynde, ndax jege na loolu gémmiñu gaynde, waaye nee na boo ko waree jot sax di nga ko jot. Kon nañu bañ a yàkkamte lenn li yàkkamte rek la, ndax wut loo xam ne mën nga ko am ci mën nga am wala nga bañ a am, loolu mën nga ko am wala nga dee, loolu xaru la. Te xaru moom jaam bu ko def da nga ko rëccu, ndax da nga ko rëccu ngir ñàkk nga sa bakkan, di nga ko rëccu ndax boo demee safara nga jëm direct. Kon nañ delloo si waat xel yi ci Yàlla. Réew mi naqari na, waaye ñu toog ci sunu ngor, Kenn ku ne boo waree dem di nga dem, kenn ku ne li nga war a jot fii di nga ko jot. Ndax nit rey na boppam ba dem foofu. Man gis naa fa ñu dul jeex ñoo xam tey ci gaal yi lañ duggoon, mais tey réccu nañ ko. Ndax man damay dem foofu, dañ koy réccu di toog nii ne su ma yëgoon du ma dem. Waaw, kon loolu lépp mi ngi noonu. Te wërsëg nag, sëñ Blaat am na lu mu ci waxoon, nee na boo ko gàttandoo mu dëpp, barke boo ko rañaañee mu jatt la. Ñaar yooyu moom doo ko forcer, maanaam day war a ñëw rek mu ñëw. Waaw, xëy na nañ sabab lu ñaan Yàlla lépp nag ci lu neex Yàlla, waaye nag bu ñu forcer. Man loolu contre naa ko trop. Maa ngi lancé appel ci képp ku koy def nga arrêté ko, dem toog fii ci suñu réew mi. Boo bëggee tukki tam leer na bëgg nga ko, mënoo ko ñàkk def, nga jaar ci yoon bu ba am ko. Waaw, man daal loolu laay wax bépp jeune bu may diglu, ndax am na loo xam ne xaru la, te xaru dafa xaraam. Waaw, di ñaanal bépp xalifa diine bu nekk ci lislaam, tey delloowaat sunu bopp ci diine lislaam, di wax ne ñun Seydina Muhammad la ñu bëgg, moom la ñu gëm, moo ñu yaakaar, te lépp lu Yàlla bind moo tax Yàlla bind ko ci cofeelam Yàlla am ci moom, moo tax mu bind ñu. Kon ñun képp ku laal Muhammad ñun nga laal. Waaw, kon Macron moom na xam ne déclaré nañu guerre, te bu soobee Yàlla duñ ko bàyyi mukk, te ku laal Muhammad di nga ko gis, di nga ko gis ci bu gaaw a gaaw a gaaw. Waaw kay. Waaye numéro yi moom mi ngi, xam naa dina feeñ ci seen kii yi, mooy numéro, ñaari numéro yooyu. Am na WhatsApp. WhatsApp bi nag ñi nekk bitim réew lañ ko bàyyee, ñi nekk ci réew mi ñu woote ci numéro yi direct, ndax dañuy bañ mu saturé rek yooyu daal. Léegi beneen bi mooy ñun ñu ngi cité kër góor gi, ñu ngi woon unité 26, léegi toxu nañ, ñu ngi cité kër góor gi. Boo ñëwee ba ci rond point bi nekk ci cité kër góor gi rek, ci jumaa ji foofu, boo taxee woote rek am na ñu lay jël si incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Te Alxasani yu Nouroullah moom la ñu amoon tey, ñu koy jaajëfal bu baax. Merci beaucoup, jërëjëf.